Sotti, kenn du fi reporter élection. Élection day am, élection day am par force. Waaw, conseil constitutionnel nee na élection day am, élection day am. Moom moo am droit décider, mais du Assemblée nationale, du ab président. Waa kay, donc taxaw rek temm, taxaw temm bañ a salfaañe suñu démocratie, taxaw temm bañ a violer suñu constitution. Mu ngi noonu gars yi, maanaam képp kaa xamante ne candidat bokkoon naa si 20 candidats yi rek, xamante ne ñooy état bi, wax leen ni leen élection kenn du ko reporter, kenn du ko reporter. Élection da nii nag yoon moo ñu ko may. Ba la bëggee noot da ngay taxaw temm nag ne du si dal. Ma ñu ñoo dëkkee nag depuis boobu ba tey, ñu duñu noot di salfaañe yoon, def lu leen neex, te xam ni xam ngeen ne population bi ñoo leen may doole gi ngeen am. Te bu soobee suñu borom, suñu réew dinañ ko def ay élection, Sénégal yi tànn kii ñu bëgg mu jiite leen, mu jiite leen, point barre. Le cap est bon.